Soo fa dematee di nga réer, du ma mës a réer. Léegi lii nag, heure bu ma ko waxee, da ngay gis ñu commencé di wax naan waaw Pikine na. Non, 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 mais tam bu leen pëtaxlu. Tey ngeen mën a fier ci Pikine, waaye bu njëkk kuñ waxaan Pikine nga dëkk, dañ naan caga la, agresseur la. Nuyu naa la Mame Bousso, yaa sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Dama ne la nit ñu bëri musuñu woon a fier ci ne Pikine lañ dëkk. Kuñ mësaan a wax danga naan non, non, parce que dañ naan dafa bëri bandi, dafa bëri caga. Tey la neex ba ku nekk naan man deretu Pikine laa yor man. Waaw, man boo demee ca mairie Pikine bee, boo nee Rokhaya Fa, dañ lay jox sama kayitu juddu nii normal buñ tàppee ci ordinateur bi. Kon nag ku nekk fa nga nekk fier ci. Man xaju Pikine sax ma gënal humain. Man dëkkal Pikine, man je suis fier de moi, damaa raciste. Man xaju Pikine moo ma gënal humain, être humain. Xanaa kon leer na. Kon léegi dama bëgg ngeen bàyyi ma, du noonu. Loolu passage la woon, moo tax ma xëy siif Boy Maroon, siif Ndongo Lo. Xam nga ñun mu ngi noonu Pikine tubaarikàlla la fa nekk ci ay artistes sax te génnuñu. Mbaa xam ngeen ne ñi neex dëgg, TikTok xamu leen, réseaux sociaux xamu leen, télé xamu leen. Ñu neex ñu koy dëbb ba mokk, ñu ko toog kenn xamu leen. Léegi buñ jógee ci loolu, defe naa ni lépp a ngi normal de. Waa su ma juumul, defe naa ni lépp a ngi tolloo. Ajaratu Maam Ndiaye Savon, tubaarikàlla, macha Allah, kontaan nañ ci yow. Ñun yii lañ bëgg di la gis ngay taal sa live, macha Allah. Defe naa ni ñëpp kontaan nañ parce que réew mi dañ laa bëgg, ñëpp la yéene jàmm, ñëpp la bëgg. Maam amoon noonu ñi lay bañ bañ lu nii sax dañoo amul sa attention moo tax. Mais nag yal na la Yàlla gën a yokku wér, macha Allah, ah nga gën a nekk ci jàmm. Yow yaay borom TikTok bi, boo ñëwul ci TikTok bi, TikTok bi day wéet. Yaa yor télécommande TikTok bi, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Kon ñu ngi lay ñaanal wér bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Sama xol dafa seddu guy ma la gisee nii ngay def say mouvement di fecc di nekk ci jàmm. Man damay kontaan parce que nag liggéeykat nga ci réew mi, nga juddoo fi, nga yaroo fi, nga màggee fi, nga tekkee, tukki woo yàgg, kenn jëliwu la. Li nga am lépp Sénégal nga ko investir. Mënoon ngaa tukki comme ñun, nga yàgg fa nga juddoo, fa nga yaroo, fa nga employé, fa nga jëlee ay nit di leen employé, di leen fay. Kon dangaa bokk ci réew mi. Kon ku xëy rek na la ñaanal gudd fan ak wér, parce que tubaarikàlla nag, macha Allah, bu cagatu wàññeekoo ci réew mi, am nga ci part de responsabilité nag. Ah jàppul la jéeri bii bëgg na bii bu wàññeekoo, am nga ci part de responsabilité. Parce que tubaarikàlla boo duggee léegi ci net bi, xale yaa ngi jaay sax tubaarikàlla ñeexu dama daa, xale yaa ngi jaay nokkos, paañ, sele, ñeexu dama daa, caagiri, màdd, gerte caaf, ñépp. Xale bu xëy sañ sa ba jekk dem syndicat jënd sa uul wala di tax teg ko toog di jaay fier ci. E nañ la ko sant, nañ la ko gërëme. Bu lëg lekkee aram na ko gërëmee cooy. Dangaa bokk ci réew mi, mënoo ñàkk ci réew mi nag. Du noonu, dañoo war heure bu ñu xëyee di la rendre hommage. Waaw waaw, yal na la Yàlla may wér, Yàlla may la gudd fan, Yàlla bàyyi la ci suñu kanam, Yàlla bu kenn séddale dara ci sa ginnaaw, nga toog ba sa doom yi di la weer ak a weer yi. Dañ lay ñaanal parce que réew mépp la bëgg. Ñii nii di la kii sax bañuñu la, dañoo manqué attention rek ci yow. Gudd fan ak wér, loolu mënu woon a ñàkk. Léegi dañuy ñëw ci loolu. Koor gi defe naa ni léegi mu jeex. Maa ngi baalu ñëpp àq, na ma ñëpp baal àq, parce que wax dëgg Yàlla ak yonent bi, TikTok bi defatuma fi woon loo xam ne temps yi sax xaw naa yëngatu tuuti, mais je regrette vraiment, parce que man wax dëgg Yàlla doxatuma ci ay détails, ay coow, ambiance kafre, invité ku neex, bu ko defee nit ñi ree ba dajjeeku. Man ci dimension yooyu laa toll, mais dépassé naa fu may toogee ci TikTok bi katt ndey dëgg ndey di taf, parce que jamono ji ku bëgg buzz rox ngay wax, rox ngay wax. Éléphant Dubaï bi nga xam ne deewoon na bañ suul ko ba nit ñi fàtte ko, nee na lépp man la. Ma ne ko ndeysaan, est-ce que moom amul nag dépression? Ma di la wax ne la élément Dubaï, éléphant Dubaï bi, nit ñi dañ laa xee, liñ naan je te xee, nit ñee ne la ah xee la. Yow li nga fi def kenn def ko ci àdduna.
Yow li nga def yaa ko fi njëkk a def ci même jigéen. Bu dee nag kóorij sa day yooyu nga bëgg, man duma yow te man doo yow, génnal ci man. Yow nekkal ci li nga nekk rek te nga bàyyi ma. Gis naa la nag ngay pëttaxlu noonu, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Waaye man sa pëttaxlu googu, incha Allah, sa baay bee nga xamante ne Amath Cinq Seck tànkam baa ngi ne di lang weñ di ko biiw, moom laay ñëw ketal léegi. Ah, am nga loola doy. Yaa ngi nekk ci bombardement, yaa ngi nekk ci guddi gu bët setagut, yaa ngi noonu suñu borom di mbugal sa ndey, nga sonn, jaaxle, naqar, coono àdduna dikkal la. Xale yaa ngi felaale di sàjj, bokkoo ci. Ku la xool ne sa xam ne la stress de l'heure da nga fiicu rek toog. Yaa ngi dégg, xale yi dañ laa gas suul la, kenn yow bokkatoo, kenn faaleetu la, kenn lijjën, parce que da nga fay def loo xamante ne kenn defatu ko. Sa gémmiñ gaa nga xara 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 bee nga mel ni ko hépatique B. Man je ne parle pas avec les filles sales. Dama sangu ji ba pare nga doog a ñëw wax ak man, te nga dindi sa filtre boobu noonu, nga teggi filtre bi te nga bomb ci. Waa kay, man xale balaa wax ak man day am déodorant, parfum, wat ay coqam, wat ay poqataanam, def friche, boros. Yaa ngi dégg, jël mantalato diw ko ca sa xarante tuñ yooyu ba pare doog maa ubbeekoo. Déedéet, dugg. Ay waay, procureur nga jël ñu neex tëj leen nii. Wax fa dëgg Yàlla. Ah, Yàlla baax na. Waa léegi.
Bist auch du.
Asa asalaam asalaam. Ouzin Keita, sëñ Ouzin, Ouzin Keita, Ouzin Keita toog si comme di liggéey liggéey, def ay rasam, génne frame bees si année bu bees bi ñu dugg 2024 bi wala 2026 la.
24.
Waaw, 2024 bi ñu dugg moom ma tijji ko, fas yéene dëgg ñëpp, fas yéene dem seen stage bu def samay rasta yu muut.
Waaw.
Rasta ak nii waa Sénégal, waa àdduna bi noonu yi.
Kii nee na nii njëkke Ouzin du xale. Tooguma fii ne leen Ouzin sama ami d'enfance la, ngeen foog ne Ouzin xale la. Ah, Yàlla baax na, waxoon naa leen ko fii de, wax naan.
Maa ngi nii biir digg Paris.
Waxoon naa leen ko.
Wax ni ko yow. Wax ni ko yow.
Xaaral, daa am vidéo bu may.
Ouzin, loo sol nii? Mais barki Seydina Omar Keita, mais da nga mais yow futti day, mais lii futti day la. Futti day, mais Ouzin, sa futti day bi rafet na, barki Seydina Omar, futti day.
Wax dëgg Yàlla nag, procureur dafa jël ñu neex ñëpp daal di leen tëj. Procureur, Ouzin amul sax 39 ans. Ouzin dafa def jugement. Barki Seydina Mohamed, Ouzin xam naa lii bu génnee dina ko. Ouzin juddu amul 39 ans de. Ouzin moo ñu magoon téeméeri yoon. Ouzin ay 82 la juddu, 83 yooyu. Xam naa dafa def jugement. Xaaral ma duulal ko, ndax bi mu amee kayitu judd yàggut. Xam naa biñ koy defal ci lañ ko defal jugement. Ouzin bu amul 43 ans, war naa am 44 ans yooyu noonu. Ouzin ëppal na 39 ans yi de. Ouzin mënta judd ay 86, non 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 non, mënta nekk kii yooyu. Nee naa leen Ouzin mag la, toog naa fii ne leen mag la, 84 la judd. Ah waa, Yàlla baax na. Nee naa la mag la, mais nag damay lancer message bu am solo. Ouzin Keita, billaahi wallaahi wal kitaabi, Ouzin wérul. Wax dëgg Yàlla yonent bi, war ngeen koo war a mën a jël lekk ba baabeloo, war ngeen koo war a mën a jël. Bu ngeen ko jëlee, ngeen xool bu dee dafa am feebar bi, ngeen def ko ba du wàlle. Est-ce que mu ngi naan ay garabam, ngeen libéré ko, parce que Ouzin Keita nekkul ku ñu war a tëj. Wax dëgg Yàlla yonent bi nag, bu ñu waxantee dëgg rek nag, dëgg rek nag te Yàlla tax, dëgg neex. Jërëjëf ajaratu baabeloo. Ouzin wóor na Yàlla, billaahi moon gaañu na, famille ñëpp jeex nañ, ñëpp jeex nañ, maamam sax gaañu na, ñëpp jeex nañ, mais nag wérul. Wax dëgg Yàlla, nañ waxante dëgg.
Ouzin moom mën ngeen koo bàyyi mu ñibbi. Fi mu toll nag ñu ngi leen di dóor, bëgg ñu wax ci affaire ubbi gi. Waaw, xale yi dégg naa dañ leen di kii de, nee nañ kuñ ci jàpp nii dañ lay dóor dóori métti. Naa ñu ngi leen dóor, bëgguñu wax, mais ñii ñoom dañoo dëgër bopp, ñii ñoom naru ñoo wax. Ah, dégg naa ñii ñoom bëgguñoo wax moom, ñi ñu mujjee jàpp nii ay xale yu féroce lañ, xale yu dëgër lañ de, waxuñu de wàllu ubbi bi nii ba tey développé guñu. Comme Ouzin moom ragal la, moom moo njëkk a yebbeeku moom wax balaa dóor yi di egsi ci moom. Dossier Ouzin bi, est-ce que yéen gis ngeen dossier Ouzin bi lan la? Waa léegi yow dossier bi lan moo nekk ci biir? Nee ko Ouzin bët yi, non non, Ouzin du gis, Ouzin du gis te loolu yàgg na ci moom, bët yi baaxul, billaahi wallaahi. Fecc yi mu doon fecc noonu di daanu. Yaa ngi gis santé piqué yi ci TikTok bi, Rox, yaa ngi gis santé piqué yi ci TikTok bi. Lii loolu lan mooy santé piqué yi nekk ci TikTok bi comme nan? Bu weex bi la moo tax. Lan mooy bu weex bi? Daf doon tëddee ay xale mineur. Loolu kañ la? Affaire chantage. Ah bon? Loolu noonu kan moo ko bind? Ban journal la ko bind? Waa loolu moom xanaa Dakar musique kiiyu ko, xanaa Dakar yëgul loolu. Yéen furux bi, waaye dooma bàyyi ñoom bu ñuy jàpp ñoom ci furux bi, ñoom Ouzin Keita la ñuy jàpp. Yow furux bi xale yi jigéen ñi koy dafa ëpp góor ñi sax. Furux bi kay léegi sa versé waa. Ah, xale yi jigéen ñi nga xam ne léegi furux bi balaa ñoo tëddante furux bi la ñuy jël ak volet bu bleu bi nga xamante ne doo doyal góor. Waaye yéen nag nañ ñu may nag suñu jaam, wax dëgg Yàlla. Am na yu fa gën a garaaw yoo xamante ne mu nga fa. Furux bi moom léegi moo raw meew, moo raw tubaari kàlla, comme ceebu parfumé ni ngay demee di ko jëndee ak Marlboro laay. Xale yëpp ay furux, xale yëpp ay furux. Furux bi moom wax dëgg Yàlla yonent bi, xale yi léegi te jëlal na njàmba. Furux bi dem leen ci xale yi jigéen ñi, caga jéppay furux, dañuy furux ba réer. Waa di voler, di suus, di manque. Xale yi léegi koo ci gis yaa ngi yor sa panaal. Dégg naa volet bu bleu bi, dégg naa boo ko naanee am na ay xale yu jigéen yu ñu wane woon noonu, ay tubaab ñeen, kenn ki di bërëngu di mel ni jasit. Dégg naa noonu ngay mel. Volet bu bleu bi dégg naa boo ko naanee da ngay mel ni segg. Dégg naa mën nga encaisser 20 bangala te doo doyal. Dégg naa xale yu jigéen ñi moom la ñuy naan rek ak seen bët yi jaaxaan. Ah, man de sonn gi ma sonn ni bis bu may mbeeraay bëgg naa volet bu bleu bi ku ko am. Ah, kii nee na anesthésie la. Dégg naa ne boo ko jëlee nii 10 mën nañ 72 heures pour lu cas. Dégg naa 100 mën nañ laa yëg te doo ko yëg. Dégg naa ko wàcc danga naan na keneen yëg. Xale yi moom la ñuy jël rek jaaxaan aj seeni bët bu ñu paree panaal manque bee. Moo tax nee naa réew mi, barki Seydina Muhammad, ñi am ci éducation bu njëkk bi nañ wax seen yaay jërëjëf, merci. Te léegi xale yi kii lañ xewal drap, trap. Dégg naa drap mooy appartement la ñuy jël. Dégg naa buñ jëlee appartement nii, ya appartement bi lépp a fay am. Dañuy indi boolu yàmbaa, indi volet bu bleu bi, indi furux, indi lépp, trap, indi lépp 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 a fay am. Dégg naa yokku musique bi ba mu sës, góor jigéen ñi ñëw, lele ñi ñëw. Dégg naa ñuy tëddante seen biir mel ni ay animal. Dégg naa da ngay gis ñaari góor fee ci wet gi, des fois ñu def ay tous pas par trois personnes, des fois nga gis par quatre personnes, kii ñu jox ko ko, kii sex ko, kenn ki ñu di ko kii. Dégg naa daal bu ñu jëlee volet bu bleu bi dañuy ñoom ñëpp daal, dégg naa dañuy tëddalante nii. Dégg naa dañuy tëddalante mel ni ay mala, kenn du xàmme kenn. Ah, maa la wax lii de, loolu de lañ xewal. Xaw ma ndax police yëg na ko, xaw ma ndax yëgu ko. Yooyu de mooy xew ci appartement yi. Ñooy wax de, amuñu benn nëbboo, dëkk baa ngi daanu. Lii ma wax nii darab la, maanaam koo leen gis ñu groupe naan kii sama xarit la. Réew mi amatul xarit. Da ngay gis groupe bu jigéen ak groupe bu góor di toog ñuy fréquenté, ñu naan kii sama càmmeñ la, kii sama góor la. Ñoom ñëppay léegi déjà xale soxlaatuñu far. Dañuy ñëw nii am benn lieu de fréquence boo xam ne fa la ñuy fréquenté.
Maanaam tey da ngay sentir kii nga tëdd ak moom, bu ngeen xëyee ku nekk jël sa yoonu bopp. Yaa ngi dégg? Appartement meublé yëpp ngay dégg ñu naan jàppe nañ ay diw appartement meublé, trap ba fay am. Lii mooy trap. Yàmbaa ji day ñëw, furux bi ñëw, volet bi ñëw, lépp ñëw, vodka bi ñëw, whisky yi ñëw, yépp ñëw, pikiir yi ñëw, lépp ñëw. Bu ñëwee nag mën nañoo nekk cinq jigéen ak cinq góor, wala 10 góor ak 10 jigéen. Yaa ngi dégg? Léegi góor ak góor ubbi gi dañuy nekkalante foofu di roofalante ko roccalante, lele gi di këppalante. Des fois bu ñu paree ku après ku nekk dem yoonam. Naa lii de moom moo am ci seen réew mi, lii maa leen ko nàmpal. Waaw, moo tax koo gis mu naan kii sama càmmeñ laak ak góor gu ñeme ay fréquence, maa ngi dem feewaay, maa ngay dem xayma ga, maa ngi dem suñu kii, yooyu yëpp fa lay commencé. Ah, mu ngi noonu. Moo tax nag yooyu yëpp nag am ci réew mi, ñu ñuy jàppal ay Ouzin Keita. Yaa ngi dégg? Nañ jàpp. Man Allemagne gii laa nekk, waaye dara ump ma, dara ump ma, parce que ñoom ñi koy def ñooy kenn ci rocceeku ñëw di ma ko nettaliwaat. Xam nga man lii suñ ma ko nettaliwul woon man xaw ma ko, parce que man bi ma ciy toll, wax dëgg Yàlla, man mosumaa indi sax far suñu biir kër. Man ci mbedd mi lañ daan daje, wala nga yóbbu ma dibiteri jëndal ma dibi wala ravitaillement, bu ma paree dootoo ma gisati. Musuma jël sama appartement bopp. Dund naa ba toll nii, musuma fanaan àll. Sama yaay 11 heures la daan yor yor yatam. Bu matine amee da ngay jékki saa ci micro bi ñu naan Fatma Fall, Ndey Daba Fall, kaay leen wuy seen yaay, mu ngi ci bunt bi taxaw. Man yii xale yi xam xaw ma ko. Sàngara mës a tegu sama gémmiñ, musuma tux cigarette, xanaa excellence man te moom fonaa ci bi ma amee ay 18 ans, 19 ans. Yaa ngi dégg? Yii yëpp xaw ma ko. Man bu ma déggee ay daraab ak ay volet ay ree sax damay jàpp. Moo tax nee naa li nit war a sant Yàlla bari na. Ah, damaa wax dëgg rek. Ñëpp dañoo foog ne poudre bu weex bi moo nekk xale yi moom la ñuy utiliser, mais léegi am na yu ko gën a efficace, am na yu ko gën a efficace. Volet bu bleu bii ak yii nii ñuy jël nii, ak dégg naa am na boo xam ne jet lañ koy booleel, am na lu ñuy teg ci kawam, xaw ma daal nan lañ koy taqee, buñ paree dañ koy manque, xaw ma nu mu tudd. Am na beneen bi nga xamante ne dañ koy manque. Waa Télé Sénégal, sama waa ji, nuyu naa la. Waaw kay, moom mooy xeer bi. Am na bu ñuy manque. Non, non, ballon bi la, mais am na boo xam ne dégg naa fii lañ koy ci kii yi la. Dégg naa butéelu jet yii, jet lañ koy defee, jet. Da ngay jënd sa butéelu jet. Pëf gannaaw pëf la, pëf pëf la. Am na ku ko bind, pëf pëf la, pëf moom ngay jënd substonique wala nga jënd butéelu jet, moom ngay jaxase, nga am loo teg ci kaw mag, xaw ma lan ak lan ak lan. Pëf baa ngi dëbb réew mi, pëf. Non, non, bii am na neneen nuñ koy defare. Bii daal day am substonique. Ah, xaw ma pëf la, xaw ma lu mu doon. Am na daal boo xam ne Z la ngay jël. Am na daal, xaw ma, xam nga man it kaw kaw laa ma ci góor. Man je ne comprends plus. Lii moom man maa leen ko wax, c'est le cul qui coule. Kii moom xaw ma dañ leen cee yabal, xaw ma dañ leen day joxe alal, xaw ma lu mu doon, mais def leen très attention. Man maa la wax lii tey. Mbir mi léegi kii la de, xaw ma nag luñ moo nekk ci biir, waaye ñi ci nekk bari na de, ñi ci nekk bari na de. Ba pare, mbaa xam ngeen ne école privée yii nii yu ci bëri nii nii nii, kaay ma wax leen leen, école privée yii nii ngeen di gis nii ñu koy ubbi, maa xam nga affaire yi ci école privée yi lay commencer, te la plupart école privée yi ngeen di gis yëpp ay école LGBT lañ. Xaw ma ndax xam ngeen ko wala xamoo leen ko. École privée yi nii ngeen di gis yu ci bëri ñoom ñoo koy ubbi, ay Izanga Zuga, ay Izaga, ay ISAMSO, ay xam nga ñun genre école yooyu amul woon.
Ñun école primaire a amoon, mais léegi école yi am Z bari na torop. Waaw, école yi am Z bari na torop. Ay I M E T S A M I Z, def leen très attention, yooyu yëpp seen école la. Léegi ay école la ñuy ubbi, ñoom ñoo ubbi école yu bari. École privée yi ngeen di gis, ay is ISA M Z xawma lan fonctionnaire, ay ki ay I Z Z. Xam nga genre école yooyu bariwul woon Sénégal, mais léegi dafa bari. Ah, sama doom, sama taaw bu góor baa ngi noonu, Alaaji Soko no stress, nuyu naa la. Demba Thiam LR, sama taaw bi, merci beaucoup ci fleur yi. Waaw, wax naa leen ko, xaaju école yi ngeen di gis Sénégal yépp nag ñoom ñoo ko moom. Man maa la wax lii tey, lu leer laa leen di wax. Affaire yi léegi ci école yi lay tàmbalee, parce que école yi ñoom seeni école la, ñoom ñooy financer école yi. École yi nga xam ne, xam nga léegi genre école yooyu dafa bëri Sénégal, ay école privée, ay ISM, ay ISAC, Zo télécommunication, Zo Isaga Z So Itecom Iteracom, yooyu noonu dafa bëri Sénégal. Ci yooyu yëpp ñoom ñoo koy financé. Kii nee na ñii baax ñu ngi baax ba tey. Yow de yaru kaw kaw lañ la yar, yaru wadd. May ñu suñu jàmm. Réew mi fi mu tolloog fa ndox daan taa, boo demee tepp fa tepp tepp, bàyyi ma looloo fi jóge. Dëkk bi toj, ña doon nelaw yeewu dal ca ña doon jayaxu, muy aaral naan ña doon baax. Yéen du ngeen ñu bàyyi seen proverbe yooyu, may leen ñu ak seen proverbe yooyu. Ay ñi doon baax foo demee ba tey fekk leen fa. Ki nee na ma: Rox, tu as bien informé. Je sais très bien. Yéen da ngeen a war a xam ne xale yu góor yi bëggatuñ ku baax. Barki Seydina Muhammad, mbaa xam ngeen ne xale yu góor yi bëggatuñ ku baax. Comme ça nii tey ngay waxtaan ak ñoom nii, ngay am ay limite nii, wala nga naan ko non non, ah man xam nga dafa am lu may bañ, sama deret ji dafa am lu may seet, man xam nga fu baax laa bokk. Barki Seydina Muhammad, bëgguñu genre waxtaan yooyu. Xam nga ci yenn waxtaan la ñuy sawar noonu. Non, man je vis ma vie hein. Ah man yow yooyu man kii ma ko lii buñ da man non non, nañ daje def ba mu baax, ku nekk jël sa yoonu bopp. Maanaam waxu doomu xaraam moom lañ bëgg, bëgguñu jigéen bu baax, jigéenu doomu xaraam lañ bëgg, ay perverse lañ. Man maa lay wax lii nii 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 nga dégg. Ku ci foog ne danga naan kii kat damay seetlu ndax baax naa pour mu takk ma, barki Seydina Muhammad du la takk, parce que ñoom ñoo bëggatul ku baax. Seede Yàlla, sama doom wàcc na, sama seef wàcc na, sama seef wàcc na. Ay Luka, Luka, ñëw na, Luka ñëw na, Luka ñëw na, Luka ñëw na, Ñëw na, Luka ñëw na, Luka ñëw na, Luka ñëw na, Luka.
Mama.
Was?
Ruf dich an. Was?
Wer? Nein, und dann wir gehen später. Ich warte, du kommst und dann wir gehen zusammen kaufen. Hast, komm jetzt, wir gehen. Wir gehen zusammen kaufen.
Wo?
Im Mediamarkt. Jetzt ist Angebot. Weil ich wollte nicht kaufen und dann passt nicht mit in deine Handy. Aber jetzt du mitnehmen und dann wir gehen zusammen. Okay? Komm jetzt. Wir gehen jetzt. Ah? Okay. Live ba yàqu na, sama chef ñëw na.
Jetzt.
Wie gehen jetzt?
Darf ich was essen?
Okay.
Ich hab Hunger.
Ok. Nee na dafa xiif, maa ngi coupé live bi. Am leen jàmm, live ba yàqu na.
Darf ich dein Handy?
Sama chef ñëw na.
Ich will Roblox.
Am leen jàmm, patron bi wàcc na. Maa ngi doon profité di chef bi dafa mën a yàq programme, nee na dafa xiif. Man de jommi naa. École boo xam ne dangay fay añ te xale bi buy ñëw day loxo ak xiif. Waaye yéen waaru woo leen yéen ci añu tubaab bi am. Man de nee naa nag seen añ yi, wax dëgg Yàlla, añ yi de tubaari kàll 3,60 € la. Point faible bi ci commentaire yi de yaa ji la.
Point faible, man point faible nu mu nekkee sama yaay ku dee ba ay yaxam seey, ku taf néew lu ka yaa ngi xarang sama wet, ku dee ba ay yaxam seey, kan mooy defante ak néew? Man buñ tafee sama man kay, xam nga loolu kañ la doon metti? Sama yaay di dund di gis ñu koy taf. Pour ñoom ndeysaan point faible bi foofu la. Bu ñu xëyee tafa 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 taf, waaw, meer ñok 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 ñok, meer yaa ñu jural doomu xaraam bi, meer na na nii, meer yaa ngi safara, meer yaa ngi de. Yow daal dañuy wax a wax a wax a wax ba dootuñu am. Mujj gi ñu pare dem ñoddi sama benn photo papa, xaw ma fu ñu ko jëlee nag. Sama papa nga def dara juy diree ko, man photo boobu sax aw ma ko, ndax man musuma dugal photo yooyu sama kii. Ñu commencé, waaw, pour ñoom man Faal laa sant, pour ñoom man naar laa. Xam nga Seras dafa bëri ñu sant Faal, pour ñoom ku sant Faal dangaa war a jaay yàpp wala dangaa war a jaay xar. Xam naa ñu toog def seen analyse, jékki saay taf sam papa mu def dara bu zone, ñu naan ko paa bi da doon for ay butit Seras, paa bi.
Ñu mu doon ñii dukat.
Xam nga sam papa dafa xaw a niroog naar yooyu moom it, ndax dafa xaw a xees tuuti. Ñu taf naan paa baa ngi nii, ay paa yaa nangam tan sa day, paa bi da doon for ay butit Seras, paa bi day sori boutique, ay paa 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 nangam sangam, paa ne la paa ay weer taf paa ba sonn. Parce que xam nga fan lañ inspiré woo, comme ñoom def na ay rasta rek, pour ñoom rasta kii yee koy def, jaaykatu yàmbaay ak xale yu kël yeeg yooyu, pour ñoom rasta lool la. Ñu xool ko rek daal di koy décortiquer, gëñ siré ngi jël rasta yi de daal di koy aj ci kaw di mel ni Ziggy Marley, ba pare di def ko ñu taf ko. Waaw, nana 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 naa dem taf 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 wax ba sonn. Ñu pareeti ci gëñ siri dem jëli si kii Fat Suri Njaay, mooy sama doomu mag bi Fat Suri, dem jël ko. Kii mooy premier doomam bi nga xam ne moo tëggkatu sabar bee ko am. Information yi ma yor Pikine la jóge. Kii mooy premier doomam bi nga xam ne kii bee ko jur, tëggkatu sabar bi. Kii doomam la waaye da koy nëbb. Ñu insister ci waxa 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 ba sonn. Mujj gi ñu ne xam naa ne kii moom lan moo ko war a mën a metti. Ñu dem jëli tamit sama photo ba ak sama farba Eric. Ñëw jël ko tafati. Waaye Eric Christian be nekk jeune, am ay biceps, ba pare nekk américain, nekk armée, ñu taf ko. Bi ñu tafee, commentaire yi naan leen waa ah, kii moom pain la, kii de moom croustillant la, kii de moom croustillant. Yow daal lu nekk def. Xam naa nag benn instant dañoo sonn ne waa léegi kii lan lañ ko war a mën a def mu metti. Des fois ñu ñëw caga la, caga Allemagne. Ma ne leen cagatu c'est légalisé, cagatu liggéey la. Yaa ngi dégg, mujj gi ñu commencé, waaw, ci benn kolosaaru armand la dugg bu yooyu yëpp. Xam nga lan lañ ci jublu? Pour bëgg ku ñëw leeralal leen. Mais man lu ñu wax rek man ma tegoo. Waa rox sida nene ni pour ñoom dañoo bëgg ku dem di leen defal ay test de dépistage. Ma ne pat te pourtant mënoon naa ubbi sama kamot bii rek génne leen benn brief boo xamante ne sama kii nu mu tuddati, ay waay, nu muy tuddati waay, kii ars Betriebsarzt. Xam nga
Betriebsarzt.
Betriebsarzt, xam nga ñun fi ñuy liggéey, chaque mois de septembre benn ars, kii ars moom mooy docteur day ñëw, ñun ñëpp ku nekk mu jël sa deret, ñu defal ñu bilan ñun ñëpp. Buñ paree ñu yónnee ñu lettre après 2 semaines. Après yow da ngay xool lépp, ñu ne la impact sa deret lii, sa globine na nii na naa loolu. Xam nga tey wax ji su ma ci soppi woon wala ma am lu ma leen di confirmer, mën naa danga am xoole, mën naa xëcc lettre bi teg ko wala may kii, waaye musuma leen a faale. Patt laa def, toog jàpp sama jàmbur. Duulkat ba ko waxoon jékki saay ne du jël vol buy jë parce que dafa sida, du jël vol, daa am feebaru quatre lettres bi du lii. Dama cee am lu ma leer, na dem defe ji te waaye yow koo xam ne tekkiwoo dara, du kër sa ndey tekkiwul dara, lan nga doon ci dëkk bi ba war maa mën a man di ñëw di ma tegal ay pression wala ñëw nga di ma tegal ay atuma? Man TikTok bi fii kenn duma fi tegal atuma, man maay tegalaate atuma. Man maay ñëw fekk la nga nekk ci ruq wala nga nekk ci franco arabe, ma xas la Ne la ci franco arabe nga nekk. Am na koo xam ne bu amee ay meuble lii ba meublé, ba def meuble blanc, ba def waañ bu rafet, Yàlla ak mën a tax. Parce que waañ bi mu yoroon mbooti fa lañ doon gunnaandaat. Décoration bi mu ngi ci TikTok bi, benn kora moo nekkoon ci kaw ak benn fauteuil boo xamante ne dañ koo saw ba mu tooy, mu xaw cee lal mbàjj nii, teg benn kora bu jëli baa kuyaate ak benn chaise. Ma xas ko. Bi ko Yàlla tàccoo, avant Yàlla di ko tàccu rek, bi gaynde yi commencé ñëw, fauteuil la ci njëkk a jënd avant tout. Ba ma dàbbaliwaatee ca waañ ba, Yàlla tàcc ko mu changé. Man li ma changé ci TikTok bi bari na, damaa yàgg ci TikTok bi.
Kan ngay wax, mooy borom kora bi wala?
Ki defoon kora bi daal am na ñu ko xam.
Kora bi dégg naa Kora la defoon, la daan def ci ginnaaw.
Ki defoon décoration kora jëli baa kuyaate, def fauteuil, daal di def fauteuil. Yaa ngi dégg? Ma xas ko, wax ko ay bal mu changé. Te ñoom man dañ may xas de, te man changé wu ma dara. Sama waañ bi am na 5 ans, changé wu ma dara. Sama kër changé wu ma fi dara. Chaque jour ñu xas ma amoo oto, amoo dara. Tey laa gën a mën a jël train. Damaa bëgg a jënd sax rollator yooyu ñuy sànneekoo ci mbedd mi, parce que damaa sonn ci dox bi. Mais ñoom dañoo faible, bu ma leen xasee ñoom dañuy dem changé. Da ngay gis sax ku ci yor sagaru R4 wala Renault 19. Man maa ngi ni xoolal, yoruma sax vélo, mais ku ma ci ne sa oto bu ñëf ndeyam bi, boo xëyee nga changé oto. Kon loolooy ne man soxor musóor kenn du ko tegal ay atuma ci TikTok bi. Man kay maay teg samay
Room tour.
Ñoom ñu ngi changé di avancer au moins. Yow kan moo la wax changé wu ma? Ñoom ñu ngi changé di avancer, pourtant man damay changé de.
Bloqué naa ko yàgg na.
Man chaque année ma changé sama kër, damay changé lépp. Ñi ma xam xam nañ ma bu baax a baax a baax a baax a baax, ak ñi bëgg a dégg. Dangay laaj ñoom Samba Kan ak Maafe, machine yu bees tàq. As sama aspirateur rek Dyson la, 900 euros lay jar. Samay machine à laver yëpp damay sànni ca xaj changé. Sama machine bi may laver ay vaisselle rek 1800 lay jar. Mais ñoom liñ mën mënuma ko, parce que man garmi laa, dara jomb ma. Su ma liggéey lu ma neex dama koy jënd. Waaye tey jënd ay matériel di ko wane ci TikTok bi, ban sens la am? Fii ñëpp a am machine à laver di ñëpp a am ay matériel ci seen biir kër, ban chance la am? Man dama ko jëndal waa TikTok, sama bopp laa ko jënd. Ñoom ñooy changé de woon, parce que ñoom dañuy wane preuve. Man awma preuve bu may wan kenn. Fii Europe la, fii ñëpp a am ay électroménager. Bu dee ay fauteuil la, fii boo ko amul sax ñu lebal la ko, nga koy fay ay 20 euros, 30 euros. Lan lañ ciy wane? Daa am benn sens. Loo xam ne boo amul 0 franc mën nga dem nga jël ko crédit, ñu la koy dagg ay 20 euros, 30 euros. Loolu noonu pour la man dara feesul sama bët. Man xam nga nit lan la ma mën a jaay? Taalibe ak modeste. Mais awma preuve bu may wan kii que ce soit. Li ñu mën mën naa ko, mais bokkuñu ay yar. Man kenn yarew ma lool, man judduma ci alal, mais xaw ma wanewu. Xam nga la moo tax mënuma wanewu? Parce que man rus naa toog tey ne am naa lii te kaani mi ma dendal amu ko. Pour man loolu insulte la. Man damay bëgg chaque jour di tolloog nit ñi, damay bëgg chaque jour di avancer ndoo ak nit ñi, damay bëgg chaque jour di modeste. Ku ma gis damay bëgg a tolloog yow même niveau, même buñ tolloowu sax damay wàcc sama bopp ba tolloo ak yow, ñu àndandoo dem. Parce que fii Yàlla rek moom moo fi nekk. Fii appartement poqus yi nga xamante ne nekkul suñuy appartement, loo ci duy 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 tamit taxul nga moom ko. Kon loolu noonu dafa am sens. Man xam nga ci lan laa fier pour wane ko, wane sama yëfi bopp. Su may wane, ma wane sama këru bopp, wala ma wane ma xam ne ah lii kat lii ak lii, mais amul sens. Xam nga fii lan moo fi am sens? Na la Yàlla may sak, Yàlla may la sutura, leboo kenn, ñaanoo kenn, di lekk di naan, soxla boo am faj ko. Loolu mooy ku Yàlla teral. Comprendre nga? Mais tey man sama xuloog yow dama lay waye di loo, te TikTok bi fii waye di loo naa fi ñu baree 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 bare. Te man pourtant chaque jour ñu poussé ma au bout, mais aw ma dara lu ma leen di woon, parce que aw ma ko, parce que ñëw ma ne leen damaa am lii.
Kon awma dara lu ma leen di wan, awma dara lu may prouver ci TikTok bi, parce que je vis ma vie. Sama dund man la concerné. Ñi ma jege, ñi ma bëgg a waxtaanal, maa ngi waxtaan ak ñoom. Mais léegi pour ñëw fii nii si TikTok bi naan leen tey nii laa toll, parce que xam nga mbiru Yàlla tey kenn xamul lan la. Tey mën naa ñëw ci TikTok bi ne lii soxla pour l'instant nii, su ma ci amee soxla rek. Man 2016 laa am sama permis de conduire, permis bu ma sonn boo xam ne def naa théorie 17 yoon, pratique bi heure bu ma demee ñu dàq ma. Li ma ci fere kenn xamul nu mu toll, mais fexe naa ba dugal ko sama poche. Waa léegi man damaa yor ñaari doom, te man fi may liggéey ak sama kër 7 minutes la. Ba pare assurance dafa cher, benzine dafa cher, yaa ngi dégg. Ba pare damaa yor ay xale, ba pare benn liggéey laa yor, damay économiser. Waa léegi tey dégg riirum oto rek ba tax ma rey sama bopp, jël xottu oto, assurance bi ñëw, benzine bi ñëw, sama location, samay facture ak samay kii doom. Kan moo leen wax ne leen man mën naa ko? Ah, maa xam li nekk sama poche. Je vis avec mes propres moyens. Jënduma oto pour nit ñi xam ne lii oto la. Oto nécessité la. Bu ma ci amee soxla, wala bu fekkoon tey fi may liggéey 30 kilomètres la, wala bu fekkoon fi may liggéey 25 kilomètres la, bu boobaa dama ci am soxla. Wala ma dëkk dëkk boo xam ne amul supermarché, petit village la. Mais man fi may liggéey 7 minutes la ak sama kër. Xale yi seen école presque 10 minutes la, matu ko sax. Pour dem def ay courses, centre commercial bi ak sama kër 5 minutes la. Ah, Lidl bi ak sama kër mu ngi nii, Rewe mu ngi nii, Kaufland mu ngi nii, lépp mu ngi nii, moom moo ma wër. Waa léegi kon occasion bi ma am nii, ba pare man maa ngi dëkk ci ville bi. Waa léegi du ma jéem a économiser tuuti. Déjà oto da ngay fay garage. Fii nii ma dëkk nii, garage bi 40 euros la chaque fin de mois, xaw ma 50 euros. Léegi tey nga bëgg chaque 3 mois nga fay assurance, ah, ak benzine bi. Te ba pare benzine moom mooy kii, xaw ma nuñ koy waxee, gasoil. Gasoil bi dafa gën a yokk, te des fois oto bi yàqu nga fay. Man benn loxo laa, benn loxo laa, damaa yor ay xale. Te tam nit ki boo yoree ay doom da ngay xalaat, parce que suba mën na am loo xam ne mën na ñëw, te toroxtaande dafa gaaw ci Europe bi. Mais ku ne xam na ne bu may gisee ñuy wax ci ay oto sax ay reetaan damay jàpp. Barki Seydina Muhammad, bu ma déggee ñu naan ay oto lii ak oto laa, ay reetaan sax damay jàpp.
Seen xel foofu la toll rek.
Fii oto du fi dara. Fii oto 1000 euros sax am na Allemagne. Danga koy jënd, dawal ko 2 ans, tif bi jeex, nga dem sànni ko. Allemagne am na sax oto 500 euros, barki Seydina Mohamed, oto 500 euros sax am na, nga dawal ko un an, tif bi jeex, nga dem sànni ko. Oto 400 euros sax am na fi, pour muy clair. Boo duggee eBay, Kleinanzeigen, yépp am na fi, tout, lépp lépp lépp. Xaw ma moom lan moo fi jafe, mais du loolu. Mais c'est que man ak ñoom dañoo bokkul bëgg-bëgg, te yemuñu situation, te bokkuñu. Man ak ñoom duñu benn. Moo tax boobu ba tey ñoom dañuy wane di teg ay affaire. Mu ngi nii, te duma dem diiran, mu ngi nii, moo ngi fi pëndal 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 pëndal. Après pëndal bi fan la mujj? Ah, wane fi oto pëndal pëndal. Barki démb la fi toog naa Sama yaay ci pokus googu mu toog, benn néeg boobu mu toog dina fi de.
Benn yoon la.
Mais c'est honte. Noo mën a dawalee oto buy jar 3 millions et quelque te sa yaay dëkk ci benn néeg? Jamais de la vie, man duma ko def. Bu ma naree jël ay 3 millions, 4 millions di ko jënde oto, dem jëndali sama yaay terrain Bambilor wala fii, wala ma dem wutal ko fi yaatu. Dafa am yoo xam ne vanité vanité la, te réew mi neexut a waxee. Booy wax ñu naan da nga soxor, da nga iñaan, da nga lii, da nga laa. Fii dara du wees. Mais ñoom tey dañuy wax ba yayaat seen bopp ci ay biiri wax te duñ ci bàyyi xel. Marème, nuyu naa la. Dañoo foog ne dañoo intelligent, mais sont pas intelligents, sont trop bêtes, parce que dañuy wax ba pare yeyaat seen bopp ci seeni biiri wax te duñ ci bàyyi xel. Wax neex na de, mais wax xam nga lan moo ciy neex? Ñu laajaat la wala ngay répété. Moo tax wax dëgg neex, parce que booy wax dëgg doo gàkk, te boo ci retourné waatee di nga xam li ngay wax. Mais booy tararari nii rek di ngay dund pour nit ñi wala ngay prouver pour nit ñi, Chaque jour da ngay fen di yey sa bopp ci ay biiri wax te doo ci bàyyi xel. Te nag gor su nekk war nay moytu loolu. Chaque jour TikTok bi nga gis ko wax ba yey boppam ci ay biiri wax te du ci bàyyi xel. Ah, mu ngi noonu baax yaay, nuyu naa leen, siif leen ma bañ a monopoliser débat bi. Kaani moom naa sa live bi nag, nuyu naa leen.
Yaa ko moom, yaa ko moom de.
Aji Ziar naa leen.
Yaa ko moom.
Ziar Rox, maa ngi lay ziar. Tëmbal.
Ñu delloo ziar.
Nuyu naa leen bu baax. Capri Sonné Yee apaw a ngi noonu, apaw soxor renversé, namm naa la.
Ça va, sama yaay ji.
Putin Putin, nuyu naa la.
Chancelière bu mag.
Nuyu naa leen yéen ñëpp.
La.
Nañ la bu baax.
Yaa ko moom de, siifal ba mu saf la. Yaa ko moom, keneen moomu ko. Boo ne woon léegi e kaani fayal xoolal ma tëmbal ñëpp.
Non, siif leen nag, Siif leen nag, siif leen, siif leen.
Ñëpp lay tëmbal fay live bi.
La chancelière, bonsoir les filles.
Waaw.
Bonsoir,
Sama tubaab baa ngi noonu, nuyu naa la.
Noo leen def? Ah, yow raw naa la chérie, noo def? Daal Mbay di waxee. Roro, ñëpp a génne, commencé ko ci kaani. Génne vidéo bi nga daan défendre mam, xaw naka laa koy waxee sax, maman vulgaire. Man tey dama xëy xoolal TikTok bi, ñëpp partagé ko. Ma ne léegi ana ñu doon wax, est-ce que ridicule ñu?
Ah.
Dañuy nekk ay bleu.
Dañoo arrière kese.
Ñëw démb nday ci TikTok bi, yor benn tim boo xam ne timu xaw ma naka, man daal je sais pas comment le prévenir di sonal nit ñi.
Billaahi.
Ma ne leen xanaa rus ngeen de.
Parce qu'on t'a bloqué, Awalaay Maxtaar.
C'est que ñoom dañoo bëgg a umpale jël ne man, pour man mama man sama noon la. Man maman vulgaire man du sama noon de.
Barke Yàlla bu expliqué loolu xam lépp.
Ñoom dañoo foog ne man damaa noonoo ak mama. Parce que am naa problème Maam Ndiaye, ànduma ak moom ci problème bii rek, pour ñoom noonu la.
Loolu la ñu xamul.
Mais bàyyi leen, ñoom nañu xalaatee foofu, loolu ñoom la engagé.
Eh, boobu gàcce.
Loolu ñoom ñooñ la engagé, mais man noonoo ma ak kenn. Bu situation ñëwee kay, ku nekk yow yaay xool ni nga analyser. Man sama analyse bopp laa def. Xëy na bii kay moom moo leen arrangé wul rek, mais.
Yaa tey amoo benn explication booy jox à qui que ce soit, les archives sont là.
Xam naa si loolu.
Bëgg fàllu Angel, sa micro daa tëju.
Mu ngi noonu, dafa tëju kay, xam naa yëgu ko sax, mu ngi noonu daal.
Waaye yëguma ko.
En tout cas yaa ngi doon wax sànq lu am solo.
Man ñooñu sax xoolal, bëgguma sax man ñu leen fiy tudd nii. Parce que xam nga lu tax?
May buzz pour rien.
Wax dëgg Yàlla yonent bi, merci rek. Man taxuñu maa yéeg sax nag man ci live bi, man dama yéeg fii pour waxtaan ak kaani, wax dëgg Yàlla yonent bi.
Waaw, mu ngi noonu. Dañuy waxtaan Angie, xam nga.
Parce que dafa mel ni ñoom dañoo bëgg lii daal, nit ñi di tudd seen tur yi tout le temps pour ñuy kii.
bàyyi noonu, bàyyi tëmb rek.
Waaw, ñu
Wax dëgg Yàlla, su ma doon yéen sax da ngeen leen di classé, ngeen tegel leen nële, continuer focus waxtaan, parce que fii nit ñi luñ mën a waxtaan bari na. Ñoom ñoo koy def exprès pour nit ñi di focus ci ñoom, pour ñu bañ leen a fàtte. Mais man awma sax seen jot, wax dëgg Yàlla, parce que man bu ma rëkkee sama live bii, ci li ma war a mën a waxtaan bari na. Parce que man chaque jour ma waxtaan sujet boo xam ne du leen laal, te maa ngi kaf di ree. Mais gis nga yii moom mooy tax ñoom ñuy mën a taal live. Mais boo toogee nii 2 jours tuddoo leen nii, bu ñu taalee live ci lan la ñuy wax? Dinañ waxtaan seen waxtaanu bopp. Billaahi.
Démb rek lañ leen tudd sax ci loolu, xam naa exception la woon.
Noonu sànq yaa ngi doon Roro.
Waa.
Yaa ngi doon wax sànq lu am solo sur le fait que ñi nit boo defee loo mën, wax loo mën, boo tëddee nelaw, mooy par rapport ak di wanewu naan am naa lii, am naa laa, fekk yow dara jotoo yoroo ko, ah, wala yow ci li nga war a yónnee seen waa kër dara furaas loo am yaa ngi koy bëgg a exposer nit ñi, di wane ne yow nii nga toll, ainsi de suite. Foofu lañ nekkoon, fi nga nekkoon baax na, neex na, saf na.
Non, waa, parce que xam nga lan moo tax, gis nga kaani, réseaux sociaux dafa doy waar. Te réseaux sociaux ñu bari am na fu mu xoolal, am na foo xam ne yóbbu na leen fa. Te man bugguma réseaux sociaux yóbbu ma foofu. Te am na ñoo xam ne bu ñu soloo sax réseaux sociaux lañ koy wan, duñ ko wan seen jëkkër wala ñu wan ko seen copain. Dañuy gaaw solo taal seen TikTok ba TikTok gis ko, buñ paree fayaat ko. Xam nga ñooñ déjà réseaux sociaux moom na leen. Bu ñu amee seen benn lu bees, dañuy gaaw wane ko pour kii bi daal di koy gis. Bu ko defee ñu dem toog. Gis nga yooyu noonu, bu la dalee ci réseaux sociaux yàqu nga, parce que déjà nit ñi dinañ xam sa level fu mu toll. Man tey ji su ma fi ñëwoon, pourtant xale yi li ñuy def mën naa ko de, fenaale bi nii ak duulaale bi nii mën naa ko de, parce que Seydina Mohamed, fii Europe même boo amul lépp mën ngaa dem nga louer wala nga def crédit wala nga def dara wala nga def, comprendre nga, ñëw am benn vie boo xam ne da nga koy incarner. Mais am na yoo xam ne boo koy incarner sa bopp da ngay sonn. Gis nga nit bu la suñu borom teralee sax modestal, Ndax tey Yàlla loolu noonu mu la jox mën na koo nangu. Mais tey bu fekkee chaque jour yaa ngi wane, nit ñi di xam li nga am, ngay wane di wane di wane, dina am benn instant boo waneetul rek dañ naan kii kat dafa mel ni mënatu ko. Dafa mel ni tey ma fekk Kaani di live, heure bu ma fekkee Kaani sànni ko ñetti gaynde, quatre gaynde, trois gaynde, yee rox si ñëw na, gi sànni gaynde. Man su ma toogaatee benn 3 mois sànniwu ma la gaynde, dañ naan rox dafa daanu, dañ naan rox dafa daanu carrément.
Lay jàpp otage.
Merci beaucoup, dañ lay jàpp otage. Wala des fois ñu génn, ah mënatoo ko, waaye yow comme gars yi ni ñuy def King Saliou fan yi. Xam nga King dafa am benn instant dafa stand by. Waa ku ne xam na ne ki nam doon demee bu njëkk demeetu ko. Xam naa ñàkku ne dañ koo yedd, mais gisoo chaque jour ñu poussé ko au bout, ah diw lii ak lii ak lii nangam sangam. Léegi dañoo bëgg King bu ko defee ñëw wanewaat boppam, wan ne leen waaw li fi nekkoon moo fi nekk ba tey. Looloo nekk liggéeyu réseaux sociaux. Man nag damaa nekk nit koo xam ne man duma ngaaka. Man Pikine laa juddoo, falaa yaroo, falaa màggee. Dama doon xëy di kolo kolo comme ñëpp. Dama doon xëy bëgg 100 francs bu ma ndékkee mu tëma. Des fois ma dugg biir maquette Caaroy, des fois ma dem syndicat. Kon man duma ngaaka. TikTok bi nag dafa bëri ay ngaaka, moo tax ñuy jëf jëfinu ngaaka. Mais man nante laa, man duma ngaaka, moo tax duma def ay affaire ngaaka. Am na yu bëri yoo xam ne ay nit a koy def, ay ngaaka lañ. Dangay xool nga xam ne kii du nandite. Nandite nag nekkul ci kii fii la dëkk wala fii wala faa. Nekk nandite mooy ngay sàcc sa bopp, couvrir sa bopp. Li nga am yow la concerné, parce que yow li nga am yow yaa ko am. Yàlla dafa bind loxo yi sax te yemalewul. Ku nekk Yàlla dalaa jox sa wërsëg. Gis nga tey Kaani mii tey su ma ëppalee damay xam ne man ak moom yemuñu wërsëg, mënuma fexe ba tolloo ak moom, parce que fii ku romb sa wërsëg da ngay dee, ku jël loo xam ne nekkul sa wërsëg da ngay dee. Te man dama nekk nit koo xam man dama doylu. Man li fëkk nit ñi nii ak li sonal nit ñi, parce que Seydina Muhammad man sonalu ma. Xam nga man lan moo ma sonal? Xam nga man lan laa ragal? Xiif. Man problème mu frigo laa am. Heure bu ma ko waxee nag nit ñi di ma reetaan, mais billaahi wallaahi su ma xoolee sax sama ndox yi ma gis ne wàññeeku na nii, damay mel ni ko amee dépression, damay dem jëndaat yeneen ndox yokku. Sama magasin bi ci suuf tey su ma la ko ubbiloon, damay jënd ay powu supp ak damay jënd ay lekk sax di ko fa réserver. Bu ma demee supermarket, lu ma gis ñu koy wanteer mu yomb nii, dama ciy jënd, te duma ci jënd benn, dama ci jënd plus de 10 daal di dugal sama magasin. Sama magasin bi ci suuf dama ko duy lekk ba mu fees, parce que dama naan ah subakat kenn xamul, mën naa xëy duma am. Waaw, wala ma xëy duma, kon damay jënd réservé pour peut-être su ma xëyee Yàlla lii mu ma jox, bu fekkee joxatuma ko man dinaa am man lu ma lekk. Man noonu laay fonctionner. Su ma amee enjoy ak samay doom, su ma xamee ne sama situation nii damay toog jàpp sama ñaambur di dund sama dund bu modeste, yam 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 nag ak ñëpp, xeebu ma kenn, mais damaa noppaliku. Mais TikTok bi fii tey man heure bu ma xuloo weeg nit dama lay cuq. Xam nga nan laa lay cuqee? De un, amoo këyit. Xam naa ne am nga këyit de. Xam nga boroom miiru franco arabe bi may xuloog moom dof la, elle n'a pas intelligent. Kan mooy am doomu métis bu xonk coy te amoo këyit? Luy loolu, même boo marié wul sax xale bi dina la may këyitu un an. Ma ne ko amoo këyit, mu ubbi kalpe ba. Man déjà wane bi ngay wane noonu, man moom laa ci jublu, parce que dama la bëgg a waye di loo, mais dofuma de, dofuma jinne jàpp ma. Su ma nee la amoo këyit, waaye yow kan mooy am doomu métis te doo am këyit? Luy loolu, amoo këyit. Ma la ko waxee dama lay waye di loo, dama bëgg nga wane. Déjà boo wanee rek waye di nga un, gañe naa foofu, damay toog jàpp sama ñaambur. Su ma ñëwee ne la sa kër gi nga dëkk këru social la, wala ma ne la liggéeyoo, di ma génneel papier liggéey, parce que wéruñu koo ci cuq mu justifier la. Sénégalais bëggoo ku ne ko amoo wala lii, te man ci foofu rek laa ko jàpp. Amoo liggéey, wan ma sa contrat de travail.
Wan ma sa contrat de bail, kër gi këru social la. Wan ma sa contrat de bail, waneel fi ngay kiye. Bu ko defee dañuy yulleeku génne classeur. Sama liyee ngi nii, sama liyee ngi nii. Man boo wanee rek ma ne atteindre naa sama objectif. Merci beaucoup. Parce que waye di weesuwul nga ñëw ci TikTok bii naan da nga fi wane ay këyit. Man chaque jour ma wan leen passeport, mais dañuy ne ci commentaire yi naan ubbi ko, boo ko ubbee torox. Lu tax ma koy ubbi? Lan moo tax ma ubbi sama passeport? Ay kayit, tur ak sant, adresse, date de naissance, loolu wut siwul dara réseaux sociaux. Mën naa wane nag devanture bi nii, mais pour ubbi pour lan ak kan laay ubbi? Dama koo sekk ak yéen, naa fekk ay dof di leen wan samay kayit pour la xaar ma. Ah, man damaa jombi kat. Koo ci cuq ne ko amoo, parce que ñoom bugguñu loolu, parce que dafa am benn personnalité boo xam ne dañ koo imposer ci réseaux sociaux yi ba pare. Te man benn doomu xaraam laa boo xam damaa ñëw, man imposé wu ma dara, man damaa ñëw rek nekk buraaco, nekk langkatu super, nekk kii ay caga Allemagne ak lu nekk lañ may wax, man ma accepté rek toog. Léegi nag ñoom dañoo ñëw ñoddi benn personnalité, ñoddi benn femme battante, femme de classe. Yooyu man munuma loolu. Gis nga tey TikTok bi boo fi toogoon di duul nii, barke alxuraanu karim, balaa maa eggale sama live ngeen jàpp ma. Balaa maa eggale nga xoola, dinaa juum ba wax dëgg bi wala ma juum ba wax réalité bi. Mais ñoom nag seen game dañ koo mën, parce que fi ñu tëyee tëye nañ ko, parce que dañuy contrôler ni ñuy waxe ak ni ñuy defe. Man na contrôler wu ma dara. Man su ma toogee sàllal ñu ko naa wax naa, parce que xam naa ne li may wax c'est naturel ci man. Créé wu ma fi vie, ñëw ma fii di toog naan waaw dama judd ci alal. Man damay motiver nit ñi tout le temps. Man chaque jour sama waxtaan damay motiver xale yi, di leen wax ne leen man xëyuma rek mel nii. Chaque jour dama naan ah man de dund naa lii, dund naa lii. Man dama doon xëy, sama yaay dépense sax du ko am, demal ci diw mu lebal ma 1000 francs, demal mu lebal ma 2000. Comprendre nga? Dama daan toog du ma ndékki wala ma toog du ma añ, te kenn du ko xam. Mais xam nga yooyu tey mënoon naa complexé di toog di wax lii ak lii ak lii, mais dama naan leen fii la ak fii ak fii ak fii, góorgóorlu leen, parce que fii wàññi boo gis ci benn lay commencé. Kon tey toog nañ ba di ko nettale, alhamdulilah. Mais fii tey xale bu toog nii di assumer bari wut de. Man gis naa fii koo xamante ne ci TikTok bi fii nit gënta walaakaana, barke si nit maanaam gënu koo walaakaana ci àdduna, barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi wal kitaabi. Wala maanaam nit gënu ko, peut-être xëy na situation dina tane, mais gisuma woon ku ko gënoon a mën a man walaakaana woon naa, sonnoon naa, mais moom xeetu walaakaanaam metti gi mu metti woon te difficile, mu ngi ci TikTok bi te ba tey musuma koo gis mu assumé ci loolu noonu wala mu wax ci. Parce que buggu cee dellu, buggu cee fàttaliku, mais loolu dafa baax, parce que tey booy toog sa yaay amul dépense, tey nga toog ba mën a may 10 nit dépense, loolu kay sant Yàlla la. Yooyu boo ciy waxtaan dafay motiver, parce que loolu am na ñoo xam ne ñu ngi koy dund instant bii nii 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 nii. Am na ñoo xam ne ñu ngi dund lu metti, am na ñoo xam ne ñu ngi toog ak seen parents yi. Am na tey parents yoo xam ne nii fi may waxee yow nii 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 gëmmuñu bët, parce que suba bu ñu yeewoo amuñu luñ jox seen doom mu dem école, parce que ñu ngi xalaat suba fan lañ war a mën a jëlee dépense pour mën a toggal seen doom. Ni may waxee ak yow nii nii, boo demee nii Sénégal am na ñoo xam ne peut-être yow yaa ngi nelaw, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, mais tey am na parent boo xam ne nelawut, wala tey am na père de famille boo xamante ne ah moo ngi toog mais nelawut, mu ngi xalaat peut-être suba peut-être amul dépense te am na njaboot gu sew, am na ni, parce que loolu dafa nekk ci suñu loo xam ne nit ñi dañ koy dund, te loolu xale boo ko dundee waroo koo fàtte, parce que loolu moom moo lay motiver yow nga nekk tey li nga nekk. Loolu moom mooy tax yow nga am jom.
Loolu moom mooy tax tey nga doon ki nga doon. Parce que tey boo nekkee xale nga gis say parents di souffrir yenn yi, des fois seen kër courant du am, ñu coupé, nga taal sondel, des fois añ war a tege, dépense amu fa. Yow acte yooyu noonu ngay gis moom moo lay motiver ba nga nekk nit ko am jom. Kon yooyu nekkul ay genre acte yoo xam ne dañ ko war a fàtte. Xale boo ko dundee da nga ciy insister, nga di ci wax, ngay rappeler wu. Mais xale yi ay complexe lañ, bu ñu kiiyee tuuti nii rek dañuy fàtte, dañuy commencer ñëw nañ ci réseau bi comme nit ñi xam nañ leen, xalaatuñoo dellu ci ginnaaw, dañuy wane li nga xam ne rek man moom moo fi nekk. Mais boo xoolee da nga xam ne ñi ay complexe lañ, boo xoolee da ngay xam ne kii lii muy def nii miinu ko, boo xoolee da ngay xam ne kii li muy def nii xamu ko. Xaaral ma may ñeneen ñi ñu wax nag, ma tëj tuuti am lu ma rek la, damaa bari wax de, day mel ni sama life la fi mu toll nii. Siif leen, xaaral ma ñëw.
Waaw, d'accord.
Dafa neex de.
Neen xam day daa am lu muy gérer fu muy nekk, dafa neex. Fi nga laal foofoo baax.
Non, que la musique douce là, tu souffres.
Je te jure. C'est captivant en fait, parce que lii ñëpp a ci kii jàng. Ñëpp a ciy jàng, macha Allah. Xam lu baax rek sama waa ji nga mën min mokkal maîtriser, foo laal, foo laal mu naaj, foo laal mu naaj, sa contenu riche, maanaam yow mën ñëpp nga mën a waxal, mën ngaa wax ak xale, mën ngaa wax ak mag, mën ngaa wax ak sax kuy waaj a dee.
Sama waaj Nga mën Miin mokkal maîtriser.
Waaw kay. Mu ngi noonu. Billaahi.
Cagay.
Bien seen leader mën na lii wala.
Caga ci sax ñu ngi wàññeeku te sama classe gi maa ngi wàññi, maa ngi baaral ndànk di bàyyi di beselee baraa ndax yow di dóor waar liggéey bu leen ree. Lii lan la? Ah, caga sax ñu ngi bàyyi, dëgg la, ndax mu ngi communiquer ak ñun nice, ñuy bàyyi ndànk-ndànk moloo moloo. Sama waa ji yaa mën, man lii tax ma jàpp la, barki Serigne Touba, topp ñu kenn, yow lañuy topp.
Topp ñu keneen de, loo wax noonu la, loo bëgg a wax noonu la. Franchement li nga fi wax yëpp dëgg la, ñun ñëpp man de gis naa ci sama bopp, xaw ma ndax yéen gis naa ci sama bopp de. Waaw.
Man di gis ci sama bopp moo tax ma topp nii ci ginnaaw.
Gis nga.
Gis ci sama bopp moo tax ma nekk nii ci ginnaaw di yapar yapar rek.
Ñëpp gis nañ seen Bopp. Mu ne ko si ñëpp gis nañ si seen bopp te dëgg rek la wax, dëgg la wax. Am na si ñoo xamante ne amuñu, mais dañuy sagu genre affaire yooyu noonu, te àdduna amul solo, amul solo. Am na yoo xamante ne jaru fi mettil, jaru fi xëcc, te fekk na yow nekkul ci yow. Non, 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 non. Loolu moo leen di dugal en général si erreur yu bari, parce que yow da ngay ñëw di wax am naa lii, nii laa mel, maay kii, maay laa, te fekk na doo tus, ah, fekk doo dara, fekk jaar nga si lu métti. Yàlla nag bu la mayee, boo demee dem ba mu may la, waaw, bu la neexee nga toog nga wax. En plus nag bul fàtte sa jaar-jaar, parce que jaar-jaar dafa bokk ci nit, parce que loolu moo lay tax nga am jom, moo lay tax doo dugg ci yu bari, mooy tax doo bëgg a daraay kenn. Donc nag delloo si leen seen xel yi bu baax a baax a baax. Dëgg rek la fi wax, dëgg kese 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 la fi wax. Boo amul amoo ko, boo mënee mënoo ko, mais nag ah mooy noonu.
Jëlal leen ma Zeyna.
Sincère leen daal, loolu mooy l'essentiel bi.
Waaw, surtout loolu wala xale yi li mu doon wax sànq, c'est vrai, parce que am na xale yi tey yu bari yoo xamante ni bu ñu ñëwee commencé feeñ, ñi ñëw leen ndiiraan leen, oui, tu es trop belle ma chérie, ni nana naar, da ngay gis dañuy fàtte seen démb, seen xaritu démb bi sax duñ leen xàmmele. C'est vrai, am na ñaas nit yoo xamante ni yow da nga leen di xam, bu ñu taxawee tey nga gis seen ay décor sax dafa méngoowul ak ñoom fuñ dëkk. Buñ la yóbboo fuñ dëkk da ngay naan non non non. Te yaakaar naa nit ki yow sa image dafa war a refléter yow seen waa kër. Comme que yow Yàlla xaw na la dimbali tuuti, maanaam ci am-am, tey yow yóbbaaleel seen waa kër, yaa ngi liggéey wala ngay def leneen loolu sa, mais yaa ngi am revenu ak lu mu mën ci demee, mais yow changel dara, tegal dara seen kër. Comprendre nga, ñëpp jot ci. Kan moo changé case yi? Photo bi du feeñ te dama bëgg photo bi feeñ. Yéen li lan la nii? Ku changé case yi? Ma changé photo bi kay moo gën. Bu leen changé case yi, s'il vous plaît, bàyyi leen ko nu mu mel. Photo bi du feeñ. Ah, yéen tamit génn leen ci li ngeen nekk.
Génn leen ci li ngeen nekk. Yow jëlal leen ma Zeyna, ma changé photo bi comme que nee ngeen doo leen gis commentaire.
Xaaral ma wàcc mu kii.
Jëlal leen ma Zeyna. Non, xaaral.
Poutine, toogal, toogal, ma wàcc. Poutine, toogal.
Déedéet, baax yaay, foo jëm? Non, baax yaay, bul dem, toogal, dama la soxla.
Ngeen jël kan ko leen bëgg a jël.
Baax Non, xaar leen rek ma ñëw. Toog leen de, bu leen bouger, ne bougez pas.
Bi de.
Kan moo wàcc?
Damay tëb balcon bi de, ba ma demee damay tëb balcon.
Am comme bu fekkee volu kii Portugal, seen vol dafa nekk, ñooñu ñoom ñooy jëli seeni avion ya fa càng pour ñu ñëw.
Ay nit waa.
Waaw, su ma juumul, vol ya fa cangoon daal, nga xam ne yeneen dëkk yi ñoo leen moom wala ah, xaw ma de, su ma juumul.
Boo dee ñu ah ñu kii.
Xaw ma de. Peut-être mën naa nekk y a pas de
Nee kii nee na vol dem. Ana ñu dëkk Dubaï? Avant-hier Dubaï mooy ñëw Sénégal. Oman ngay dem. Sori. Ah, kii nee na Oman ngay dem, boo demee Oman doo ko mën a jël foofu vol.
Makka.
Naa daal sampul nee na da ngay gaaruwaale di defaale dàq ginaar, wax sa soxla, naan ay sa yaay amul fii doom, wante moom lu mu mën a mel moo ngi toog di sëy. Moom sa yaay école yeeg fépp lañ ko bett.
Kan la wax naan yaayam amul fii doom? Kan lay waxal?
Loolu day defaale Soxla loolu la Maam Ndiaye moo tax muy wax di naan sa yaay amul fii doom, sa yaay amul fee doom, sa papa amul fii doom.
Nee na loolu lay wax nii sax.
Yow sa yow nag, yow balaa ngaa wax kenn fàttaliku sa.